Dëgg duñ gis dëgg, parce que boo laajee nit ki, xam nga ni ñiñ tëj ku ci dëgg woon ba ñu laaj la, nga ne wax dëgg Yàlla, lii maa ko def, kon jeex na, lii maa ko def, jeex na. Waaye da nga fay, dana la jaral nga waat ci Alxuraan, waat ci téere yi, waat ci asamaan, waat ci Yàlla ne man dañ may rey waaye du man. Fekk yaa def loolu. Yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, ñu ngay wax kat loo xam ne nekkul seen xol ya. Waaw, ndax la ñuy wax nekkul seen xol yi, loolu doxul. Ko bu fekkoon dëgg am na nag, dañuy doxal dëgg, waaye dëgg amul. Ndax ki nekkul ci dëgg danaan ci dëgg la ne, ki nekk ci dëgg moom itam ni ci dëgg la ne. Waaw, loolu doxul. Waaw kay.
Ci koor bi dañuy gis ni rek comme ni ñuy waaj a jeex, da ngay gis xale jigéen ñi ak seen copains yi, souvent ñu naan dañuy tëj saison bi.
Waaw, loolu moom doxul, parce que dañuy tëj saison bi, dañuy tëj saison bi. Foo ko déggee, yow li ngay def doxul. Waaw, parce que tëj saison ci weeru koor amul, ndax seen copain copain lan danga naan seen far yi. Waaw kay, seen far yi dañuy tëj weeru koor yi, dañuy tëj seen weeru koor yi ci seen far yi. Bu ko defee ñu fan bi mujj ñu moy ko Yàlla, njaalo ko, caaxaan ko ba kontaan, doo ko bàyyi. Bu weeru jeexee, ñu ne dañ koy ubbi. Waaw, tëj saison, ubbi saison, tëj ko ci mooy Yàlla, ubbi ko ci mooy Yàlla, tëj ko ci njaalo, ubbi ko ci njaalo, loolu doxul. Nit dafay xam ni jullit la, ñu xam ne jullit nga aussi, ñu xam ne nit nga ku nite. Waaye nit ñi kenn xamul lu ñu doon. Boo nekkee nit ku nite, am na loo xam ne da ngay demee calcul, calcul ngay demee. Waaye boo di nit simple nga rek, yaa xare yem, yaa xar yee yem, yaa bëyee yem, yaa nag yem. Parce que xar moom li mu bëgg lan la? Lu mu lekk, lu mu naan, fu mu tëdd, jeex na. Loolu mooy wàllu nit. Waaye ku niti nag dafay calculer lu bari. Am na loo xam ne doo ko lekk, am loo xam ne doo ko naan, am loo xam ne doo ko sol, am na yu bëree bëree bëri da nga koy moytu. Waaw, loolu moo ci nekk.
Koor gi ak yàqante bi, parce que souvent dañuy gis ni réseaux sociaux ñu bëri dañuy nekk ku nekk loo xamal sa morom ci lu bon nga wax ko, surtout nag jigéen ñi. Ñu si nekk, ñenn ñi tam ci commentaire yi nekk rek di wax ay commentaire négatif lu ñaaw la ñuy wax. Tey lan la ñuy wax ci loolu?
Ah, lu ñaaw de, Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax lu ñaaw ci deri nit ñi, danaa leen mbugal fii ci àdduna, te buñ dee ma duma leen. Waaw, ñi nga xam ne dañuy wax lu ñaaw ci deri nit ñi, danaa leen duma fii, danaa leen duma fële. Wax ju ñaaw baaxul, parce que nit bu fekkente ne danga xam lu ñaaw ci moom, danga koy nëbb. Waaw, boo xamee lu ñaaw ci moom, suturaal ko. Waaw, gis nga kuy xaawi sutura nit ñi, sa sutura na ma sa xaawi ko. Xaw ma kañ lay doon na, waaye dina ma sa xaawi ko. Kuy xaawi sutura nit ñi, di enregistrer nit ñi, di yóbbu seeni enregistrement, di yóbbu fu ne, bés dana ñëw si sutura xaawee ko, ci doo ci man dara. Nañu suturaal seen bopp, suturaal nit ñi. Kenn ku ne nga xool ne tey buñ ma waxaloon lu bon mu naqari ma, kon doo ko waxal nit, kon doo ko waxal nit. Voilà.
Démb nekkoon 8 mars, démb fii ci Sen TV ñu doon sargal wala ñu doon bàyyi xel bu baax ki nga xam ne moo di Mamy Gane Gueye, nekkoon fii te Yàlla jël ko.
Waaw, loolu baax na, parce que itam bu ñuy sargal jigéen, njàmbaar gaa tax. Waaw, njàmbaar ga mu def moo tax ñu koy sargal. Am na jigéen ñoo xam ne kenn du leen sargal, ndax ñoom caay-caay ga ñu def a tax. Waaw, caay-caay lañu def, lu bon lañu def, lu xaraam lañu def, loolu rek a leen neex nag. Waaye ñi nga xam ne dañ doon xare di nekk comme jigéen ñi wàllu mbóoj ya, ni ñu meloon noonu la am na jigéen ñu mel noonu. Momy Seck jàmbaar la woon, jàmbaar pur la woon, ndax moo doon directrice télé bi. Xam nga loolu, ku dem ba doon ko, jàmbaar nga, parce que jiiti ay nit dafa jafe. Kon nag boo demee ba jiite ay nit, dëgër ca, nekk ci koo xam ne ku ñëpp bàyyi xel la, ah, kooku jàmbaar la. Kon li waa Sen TV def baax na, loolu dañ leen ci sant, di leen ci gërëm. Waaw.
Am na solo. Ba tey ci mbirum sargal jigéen, ñu jégg ci ay scandale, ay waxu audio wala waxtaan, wax yoo xamante ne ay kilifa ñoo ko def, ki nga xamante ne mooy Aïssatou Diop Fall, di ñu ràññee ci réew mi. Ñu gis ko ci benn live mu ci waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Farba Ngom. Ñu ciy dégg ay loo xamante ne maanaam ay kàddu yu xaw a yoo xam ne ko dégg daal sa nopp di nga taf seen nopp ci kilifa, ci mag. Ñu dégg wax yu mel noonu ak réew mi toll.
Wax yu mel noonu, waxi lan la? Waxi lan la?
Ma yegg ci.
Ah, wax yow itam, Man kay boo may laaj, danga may laaj lu leer. Danga naan ma Farba Ngom nee na nangam wala Aïssatou Diop Fall nee na nangam, ma wax la ne Yàlla nee na nangam. Waaw kay.
Ci liñ dégg bokk, xam ndax xam audio yi dëgg la wala dëgg, waaye daal dañoo dégg ñu ni Aïssatou Diop Fall di ko wax, di ko woo téléphone, kii Farba ne ko soo ma seetsee naa la juutal.
Seet soo ma seetsee.
Naa la juutal.
Waaw, ah waaw, mais loolu garaaw na. Bu fekkee ne waxi Farba la, waru koo wax. Su dee Aïssatou Diop Fall, waru koo wax. Ñoom ñaar ñëpp, ku ne am na loo doon ci réew mi. Aïssatou Diop Fall am na lu mu représenté ci réew mi, lu rëy rëy rëy. Man jël na ma ay yoon, waxtaan nañ ay yoon, xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, Farba Ngom xaw ma ko, moom xawma ko, ndax miinantiwuñu. Waaw, fi miinantiwuñu. Benn yoon daal laa mës a ci gisee ak moom. Booba mu nga nekkoon xaw ma waaye yow waa daaray Maram Fay Sàll jëm bañ koy ubbi keroog, Farba dafa am na kum fa saaga, kum fa ne ko yow billaahi bu ma moytul dinaa la nangam kan, ndax yow bëggoo Macky Sall, te fu Macky Sall wootee nga ñëw di jël alalu jàmbur te bëggoo ko. Man maa fa taxaw keroog wax ca, calmé ko. Booba de xam naa Farba Ngom. Bu fekkee boobu la kay, boobu xam naa ko moom. Waaw, waaye bu nekk bu dul boobu na xaw ma ko, waaye boobu na xam na. Wax ju ñaaw baaxul, ku ne xam na ne baaxul. Wax ju ñaaw baaxul. Waaw, la laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu illa man zulima. Yàlla nee na bëgguma kuy siiwal lu bon lu dul kuñ tooñ. Kuñ tooñ nag, bu la neexee buñ la waxee lii nga wax la, waaye buñ la tooñul, defuñ la dara, siiwal lu bon bëgguma ko man Yàlla. Loolu la Yàlla wax. Waaw, laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu illa man zulima. Voilà.
Ay kilifa, ay ñoo xamante ne ñu dañ leen di topp, di leen siiwal. Suñu waxee loolu, xale yi nga xamante ne bëgg mel ni ñoom, nan la ñuy def?
Xale yi nu ñuy def? Nu ñuy def? Du ko jot nga topp ko de, du ko jot nga roy ko. Da nga yow kay, xale yi ñoom ñooy seet seen yoon. Xale yi nga xam ne boo leen gisee dañ naan waaw, lii luñ koy waxee, lii mag dana ko wax. Waaw, lu mel noonu kooku dana roy kooku? Kooku du ko roy. Da ngay roy kay mooy koo xam ne mat naa roy. Waaw kay, ci lu baax, waaye doo roy lu bon. Lu bon kenn du ko roy di, lu bon kenn du ko toppandoo, kenn du ko roy, incha Allah.
Parce que lan mooy rôle kilifteef? Parce que boo xoolee ñu ñoom ñëpp ak ñoom ñëpp ak ñoom ñaar ay kilifa la, ñu jiite ay mbooloo, ah, nekk ci réew mi. Loolu la mooy rôle kilifteef?
Kilifteef daal, ku la gënul, Pape Serigne Mbaye Mansour nee na ku la gënul mënulaa yilif, ku la tanewul du la yilif. Ku la gën jikko moo la yilif, ku la tane moo la yilif. Waaw, waaye koo xam ne tanewu la, gënul la jikko, mënu laa yilif. Ku la gën jikko rek moo la gën a mën, moo la mën a yilif. Inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla nee na ki gën a tedd ci yéen, kooku moom moo gën a ragal Yàlla ci yéen, kookoo leen gën. Ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Kon nag ki gën a ragal Yàlla kay jeex na.
Ba tey ci waxtaan bi, li gën a fës encore ci actualité bokk na ci ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna, daal di tuub, daal di dugg ci diine l'islam.
Réew mi ci boppam moo tax ñu leen di woteel. Ku gañe danaa def nangam ci réew mi. Kër diine yi ci réew mi lañ bokk. Waaw, ci réew mi lañ bokk. Waaye nag boo damay def nii ci këru diine, damay def nii ci këru diine, këru diine doo fa def dara. Waaw, nañu bàyyi loolu. Ku gañe daal, këru diine yi ci réew mi lañ bokk, nga defal leen nag leen war a defal. Waaye doo leen teqi fële nag naan danaa defal këru diine lii, naan pour ñu faral la wala pour ñu sànni la wala pour ñu ànd ak yow. Loolu rek lañ ci bëgg. Loolu du wax, loolu du wax. Nañu góor góorlu daal di wax lu nuy def te moytu lu dul def. Nañu góorgóorlu di wax lu nuy def te moytu lu dul def, ndax itam dara jaru ko fi. Ana Senghor, ndeysaan, dem na. Ana maam Ablaye Wade, ana Abdou Diouf, léegi ana Macky, léegi ñu ne ana Macky, Macky léegi mu dem. Waaw, ki fii toog sax léegi ñu ne anamu, léegi keneen ka fay toog ñu ne anamu. Donc gannaaw anamu anamu ci ñëpp, ci loolu la ñuy mujj. Nañ ko rafetal. Waaw, ku fi wax loo dul def, Yàlla dina fudd sa ndigg, sa ndigg. Ku wax loolu def dana fudd sa ndigg, parce que Yàlla kenn du woo ay jaamam ci ay caaxaan, da nga leen di woo ci dëgg. Waaw kay.
Balaa ñuy
Dafa am soxna Ñaari doom yi bokkuñu bàyyi kenn, ñoom ñaar ñëpp dañ ko ëmbal. Léegi nag mu faatu, léegi mu bàyyi fi alal alal ju bari. Léegi imaam yi ñu ko yow doo miraas, doom yi duñu doon seen yaay parce que doomu njaaloo la.
Doom dana donn ndeyam, baayam la dul donnu. Ilimaan ji xamul dara, dara la xamul. Doom dana donn ndeyam, baayam du ko donn. Waaw, su doon baayam a dee, ñu ne dañuy donn, ñu tere leen, waaw kay. Waaye seen yaay dee bañ a donn, sa ndey bu dee danga koy donn. Doomu njaal dana donn ndeyam, du donn baayam nag. Waaw kay.
Waaw oustaz, ba tey balaa ñuy jeexal, politique, dañoo seetlu ni njiitu réew mi, président Macky Sall, si wax mi mujj des fois naan damay dem bàyyi leen ak si réew, maanaam mel ni ku xaw a sonn ci réew mi daal, parce que ni muy waxee daal dafa mel ni dafa bëgg daal dem rek bàyyi ñu ko réew mi dem. Ñu doon ko joxoon réew mi, joxoon ko ci ay loxo yu sell. Est-ce que tamit Macky li muy wax nii nekku ni yenn ci opposition bi dañ koy wax moo tax mu mel ni ku ko lu ko metti moo tax muy waxee noonu?
Waaw, loolu xam nga Sénégal dafa naqaree jiite, da Sénégal dafa diis. Man de billahi wallahi tallahi, jox ma ma nekk président de la république, billahi jox ma golo ma ko gënal.
Golo.
Def ma golo laax moom ma gënal. Waaw, parce que li ci xew yëpp dafa métti. Saaga ndey, surtout ndey ni mu fooree, ñu saaga sa ndey te doo gis ki ko saaga, di la wax lu ñaaw, lu dara jaru ko. Ak ndey ni mu fooree, ñu tibb tibb sa ndey, di wax lu bon, di wax lu bon ci sa yaay, loolu nga nekk golo sax ko gën, nga xam ne doo doon nit, ñu xam ne yow bokkoo. Waaye nekk fi di wut président, jaralu ma ko, billahi jaralu ma ko mukk ci àdduna. Waaw, sama ndey nag am na lu ma, sama ndey ma gënal 10,000 Sénégal. Waaw, 10,000 Sénégal sama ndey ma ko gënal, parce que moo ma jur, moo ma ëmb, moo ma imbi. Kooku duma ko yemaleeg dara. Moo tax Sénégal mu ngi noonu. Sénégal day réew mu métti. Macky Sall def na li mu def, waaye tey jii bu ne maa ngi dem baleen ak seen Sénégal baax na. Dañ ko joxoon moom itam jox nañu ko. Moom kay buñ ko joxee ci loxo yu sell ba muy demi, teg na ko ci loxo yu sell. Ah, yéenay seet nag lu leen neex, yéenay seet da ngeen ànd wala du ngeen ci ànd, waaye moom teg na ko ci loxo yu sell rek. Loxo yim ko teg nag, bu leen neexee ngeen ànd ak moom, bu leen neexul yéen a xam, waaye moom teg na ko ci loxo yu sell. Li nga naan mu ñu teg ko ci loxo yu sell, war nañu mu te balaa dem mu tegal ñu ko ci loxo yu sell. Teg na ko ci loxo yu sell yam jàpp ne moo sell. Kon nag bu ngeen ko àndeek moom ngeen def ko, bu ngeen ànd ak moom ngeen bàyyi ko.
Fii ñaan na nga ñëw ndax responsabilité bi, maanaam ñi nga xam dina xam li responsabilité yor réew nag, parce que Sénégal wax nga ko léegi, yor ko yombul. Et puis maanaam nekk président Sénégal nekk loo xamante lu jafe la. Est-ce que kii ñëw incha allah fii ak fan nar naa xam li nga xam ne mooy responsabilité yor réewu Sénégal?
Ko ndax man na ko xam.
Maanaam nar naa xam ne responsabilité yor réew loolu ko ne jiite Sénégal.
Ah, itam Itam xanaa kuy xëccum réew koy war nga xam noo ko yore. Kuy xëccum réew ne man dama bëgg a jiite réew mi, war ngaa xam yen bi ngay yenu, ndax ku ñuy yen war ngaa xam attan ko wala attanoo ko, ak yen bi foo ko jëmee, bu fa yeggee nu ku lay yenni, loolu war nga koo xam. Waaw, bu ko defee nag ki Yàlla jiite, gis nga Yàlla bu la tànnee da lay jiital, bu la jiitalee xamal la ngay dem. Li bon nag mooy nga defe ne yow yaay defee réew mi, fekk deferoo ko. Li gën mooy ku jiite daal joxal ko Yàlla, delloo ko Yàlla. Soo ko delloo Yàlla moom mu téyel la ko, soo ko téyel sa bopp nag mu de moom mu seetaan la. Te Yàlla ku mu seetaan nga gaañu, ku mu seetaan rek nga daanu, ñëpp ci yam na.
Ci candidat yi nga xamante ne dañoo dem ci élection, am kenn ci samp na la ne dafa
Kan? Déet, moom koy jàng maa diw la. Ah déet, lu ñuy ruumandaat nag wérul.
Maanaam lu ñuy wax ci suuf, maanaam wóorul.
Ma ne lu ñuy wax ci suuf wérul, lu ñuy wax ca kaw moo wér, te la ci ëpp sax wérul. Waaw, nit ñi mel nañu noonu rek. Ma góor jigéen, góor jigéen daal mooy koo xam ne dañ koy sëye ak ka koy sëye, ñoom ñaar ñoo yem. Kay sëyee ak ka muy sëyee dañ leen di boole rey. Waaw, buñ leen reyee ba pare, sang leen, sang leen, jullee leen, jébbal leen seen borom. Yàlla xam lu muy def ak ñoom. Waaw.
Waaye nag waaye diw nii lay mel wala nii lay waxe wala diw nangam góor jigéen la, loolu xas nit la. Boo ko defee yow dañ lay duma, parce que amoo seede yu mat. Yow dañ lay duma, yow mi koy wax. Waaw, yow mi koy wax nit ki te amoo ci lu wóor, dañ laa duma yow. Yow mi nga xam ne yaa koy wax, da ngay am lu la wóor kay ne lii kii góor jigéen la, dañ koy séyee. Waaw kay, waaw kay, mooy ab baat bi ngeen waxoon rek, moom la ñuy juutal. Waaw, nga xam ne dañ koy juutal di ko sëyee fa cabinet yi génne, loolu mooy góor jigéen. Waaye waxuñu ay nii naa naa yooyu, loolu góor jigéen da koy sëyee foofa nag, kooka la ñuy jàpp rendi ko, rey ko. Dañ koy jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu dee. Ka ñuy sëyee ñu jàpp ko di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu dee, ñu boole leen sang sang, jullee, yóbbu ci armée li julli di bàyyi ko fa, seen yoon nekkatu ci nag. Waaw. Ah, déedéet, ku ñuy rey nuy jiitee réew? Ku ñuy rey du jiite réew di. Ku ñuy jàpp di la rey doo jiite réew. Buñ ko reyee kay du jiite réew. Waaw. Déet, buñ la ko àtte fii jeex na. Moom kay àtte bi Yàlla wax, buñ la ko xasee àtte fii ci àdduna jeexal nga. Buñ la ko àttewul nag, buñ demee ba yowmal xiyaam dañ la tegaat loo xam ne dana méttee ni jamat dee. Dee du fa am nag, waaye dana méttee noonu. Xam nga ne jam boo dul dee moom métti na. Waaw, boo dul dee métti na. Ñu jam la ko fii daal moo gën. Voilà, waaye li nga wax, buñ la àtte fii dootuñ la àttewaat.
Ci quelques benn rek, ci quelques mois, ñu ci quelques weer ñu dem ci élection, est-ce que jaroon na ñuy changer ay gouvernement bay changer ay ministre?
Changer?
Barki dem dañoo changer gouvernement bi, maanaam wàccee Amadou Ba teg fi Sidiki Kaba. Est-ce que jaroon na ko ak quelques semaines ci élection yi?
Ah, du moom mooy président ba tey. Moom mooy président, mooy seet lu ko neex rek mu def. Feeg mu ngi fi daal, lu mu def rek noonu la. Waaw, bu dee lu jaar yoon, bu dee lu jaadu, lu mu ci def noonu la. Moo fi nekk di président. Su ko neexee sax folli tey Sidiki Kaba, fal keneen. Bu subaa mu folli ko, fal keneen, ba mu fi jóge. Bu fi jógee nag dootul fal ganaar sax, woo ma la ak nit. Waaw.
Sidiki Kaba moom gis na ko mu dem ci Jérusalem, ci miir boobu ñuy foon xaw ma ñu bëri naan ñu bëri di xaw a ñaata naan Sidiki Kaba, mais est-ce que sax njuliteem l'islam wóor na ko tey jii moo nekk suñu premier ministre?
Koko?
Maanaam Sidiki Kaba da nga ko gis mu demoon ci Jérusalem, maanaam mur de lamentation, di fon miir ba noonu. Ñu bëri naan est-ce que kii naan est-ce que l'islam est-ce que wóor na wala wóorul?
Ah, islam gis nañ ko fii Sénégal, mu ngi julli, di woor, di def li nit ñi def kay wér na. Waaw, foon miir du dara. Foon miir dafa am loo xam ne ñun dañ koy garaawul, fekk garaawul. Waaw, fekk garaawul, fekk du dara. Loolu du dara, parce que politique moo mel noonu. Politique bi moo mel noonu. Buñ la yebalee fenn, il faut nga def la ñooñay def. Waaw, il faut nga def la ñooñay def dooga mën a normal. Waaye boo ko deful, duñ la wóolu, duñ la wóolu, duñ wóolu ko la yebal. Looloo tax.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi ñu may tey ñu waxtaan.
Mooy Farba Ngom ba ñu ci dégg ay loo xamante ne maanaam ay kàddu yu xaw a yoo xam ne foo dégg daal sa nopp di nga taf seen nopp ci kilifa ci mag, ñu dégg wax yu mel noonu ak réew mi toll.
Wax yu mel noonu, waxi lan la? Waxi lan la?
Ma yegg.
Ah, wax yow itam, man kay boo may laaj danga may laaj lu leer. Danga naan ma Farba Ngom nee na nangam, wala Aïssatou Diop Fall nee na nangam, ma wax la ne Yàlla nee na nangam. Waaw kay.
Ci liñ dégg bokk, xam nga ndax ba xam audio yi dëgg la wala dëgg dëgg, waaye daal dañoo dégg ñu ni Aïssatou Diop Fall di ko wax, di ko woo téléphone, kii Farba ne ko soo ma seetsee naa la juutal.
Seet soo ma seetsee.
Naa la juutal.
Waaw, ah waaw, mais loolu garaaw na. Bu fekkee ne waxi Farba la, waru koo wax. Su dee Aïssatou Diop Fall, waru koo wax. Ñoom ñaar ñëpp ku ne am na loo doon ci réew mi. Aïssatou Diop Fall am na lu mu représenté ci réew mi, lu rëy rëy rëy. Man jël na ma ay yoon, waxtaan nañ ay yoon, xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, Farba Ngom xaw ma ko, moom xawma ko, ndax miinantewuñu. Waaw, fi miinantewuñu. Benn yoon daal laa mas a ji gisee ak moom. Booba mu nga nekkoon xaw ma Waaye yow. Waaw, daara Marème Faye Sall ji bañ koy ubbi keroog, Farba dafa am na kum fa saaga, kum fa ne ko: "Yow billaahi, bu ma moytul dinaa la nangam kaan, ndax yow bëggoo Macky Sall, te fu Macky Sall wootee nga ñëw di jël alalu jàmbur te bëggoo ko." Man maa fa taxaw keroog wax ca, calmer ko. Booba de xam naa Farba Sonko Ngom. Bu fekkee boobu la kay, boobu xam naa ko moom, waaw. Waaye bu nekk bu dul boobu na xaw ma ko. Waaye boobu na xam na wax ju ñaaw baaxul, ku ne xam na ne baaxul, wax ju ñaaw baaxul, waaw. Laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu illa man zulima. Yàlla nee na bëgguma kuy siiwal lu bon lu dul kuñ tooñ. Kuñ tooñ nag, bu la neexee buñ la waxee lii nga wax la, waaye buñ la tooñul, defuñ la dara, siiwal lu bon bëgguma ko man Yàlla. Loolu la Yàlla wax. Waaw, laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu illa man zulima. Voilà.
Ay kilifa, ay ñoo xamante ne ñëpp da leen di topp, di leen suivre. Suñu waxee loolu, xale yi nga xamante ne bëgg na ñoom noonu, nan la ñuy def?
Xale yi nu ñuy def? Nu ñuy def? Du ko jot nga topp ko, du ko jot nga roy ko. Da nga yow kay, xale yi ñoom ñooy seet seen yoon. Xale yi nga xam ne boo leen gisee dañ naan: "Waaw, lii luñ koy waxee, lii mag dana ko wax." Waaw, lu mel noonu kooku dana roy kooku? Kooku du ko roy. Ke ngay roy kay mooy koo xam ne mat naa roy. Waaw kay, ci lu baax, waaye doo roy lu bon. Lu bon kenn du ko roy di. Lu bon kenn du ko toppandoo, kenn du ko roy, incha Allah.
Oustaz, lan moo rôle kilifteef? Parce que boo xoolee ñu ngi ñoom ñëpp ñoom ñaar ay kilifa la, ñu jiite ay mbooloo, ah, nekk ci réew mi. Loolu lan mooy rôle kilifteef?
Kilifteef daal, ku la gënul, Pape Serigne Mbaye Mansour nee na, ku la gënul mënulaa yilif, ku la tanewul du la yilif. Ku la gën jikko moo la yilif, ku la tane moo la yilif. Waaw, waaye koo xam ne tanewu la, gënul la jikko, mënu laa yilif. Ku la gën jikko rek moo la gën a mën, moo la mën a yilif. Inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla nee na ki gën a tedd ci yéen, kooku moom moo gën a ragal Yàlla ci yéen, kookoo leen gën. Ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Kon nag ki gën a ragal Yàlla kay jeex na.
Oustaz, ba tey ci waxtaan bi, li gën a fës encore ci actualité bokk na ci ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna, daal di tuub, daal di dugg ci diine l'islam. Mu doon loo xamante ne ñu bëri ñu ngi ko rafetlu. Ba nga déggee loolu, nan nga ko jàngat?
Ni ko ñëpp jàngatee rek, ni ko ñëpp jàngatee laa ko jàngatee. Rafet na, njaboot la ci lislaam, jeex na. Rafet na ci njaboot la ci lislaam, jeex na. Gannaaw dugg na ci lislaam, moo gis la ko ci dugal ba mu dugg ci lislaam, kon jeex na. Waaw, gannaaw njaboot la na te dugg na ci lislaam, baax na. Waaw, ni ko ñëpp gisee rek laa ko gisee. Bu liggéeyee ndax jigéen baax na. Yow yaa ngi ni ñëpp rafetlu ko pare, du dugalaat loolu. Ne am na ñu ni jigéen, xam nga ne loolu sérieux. Yow nee nga ñëpp rafetlu nañ ko ba pare ne am na ñu ne dafa dugg ndax jigéen. Ah, waaw.
Dafa dugg rek, dafa tuub rek takk ñaareel, loolu moo tax.
Waaw kay, dafa tuub takk ñaareel, ñaareel bi mu takk baax na. Ah, takk ja dafa tombe rek, tombe waral ay gaaf. Bu fekkoon ne dafa tuub ëmbal, waaw kay, wala mu tuub ñu fekk ko ci jigéen, waaw kay. Waaye tuub takk, takk lu ci ne, takkay lu baax la, da ko ñaar yu baax la def. Tuub na, takk na. Waaw, ñaar yu baax la def, tuub na, takk na. Waaw kay, jërëjëf.
Mais xale bi da ko ëmbaloon avant mu koy takk.
Ay ci.
Oustaz, dama am benn question. Léegi ñi nga xam ne ñooy site internet bi, ñoom ñuy wax ni yooyu, ñoom ñooy si siiwal yu bon yi, ñoom seen bopp ñooy siiwal yu bon yi. Léegi ñoom ban part lañ am responsabilité, moom ñi ñoom ñu siiwal yu bon yi?
Ah waaw, responsabilité yi siiwal lu bon rek la ñuy am. Mu ne ñii siiwal lu bon lu ñu am, ma ne ko responsabilité yi siiwal lu bon la ñuy am, parce que gis nga lu bon jarul di wax. Nit boo defee lu baax ba nga wax ne def na lu baax, bañ ne baax na, nga tegaat te lu bon, kenn mënu koo dégg. Da ngay def lu baax kay, ñu ni kii lim def nangam nangam, waaye def lu baax ba pare ñu wax ko ba pare nga dellu tegaat lu bon, doxul. Loolu baaxul, loolu baaxul.
Oustaz, Maimouna Ndour Faye, ay mbirum ba léegi ñu ngi xaar fi mu toll nii yoon xam ne kan moo ko def jëf ju ñaaw yi. Mu nekk suñu naataangoo bu nekk ci milieu média presse. Noo jàngatee jëf ju ñaaw yi ñu ko def, mooy dem liggéey wàcc muy agressé, bëggoon a faat sa bakkan ci jigéen, noo koy jàngatee?
Ci jigéen ak góor yem nag, ci góor ak ci jigéen yëpp a ci yem.
Moom daal faat nit moo jaaduwul. Bëgg a faat nit moo jaaduwul. Ndax nit ku liggéey ba wàcc, xam nga ne bu ñëpp meloon ni kooku liggéey, defe naa lépp dana baax. Waaw, ndax bu ñëpp liggéeyoon mu baax. Gannaaw liggéey na ba wàcc ni ñibbi nag, la mu wax baa la mu def ba ñu koy faat, ñoom ñoo ko xam. Waaw, waaye daal loolu jaaduwul. Jël bakkan nit baaxul, ndax Yàlla nee na an nafsu bi nafsi, ku rey nit nañu la rey, wal juruxu xisaas, ku jam nit nañu la jam. Waaw, nañ la jam, ndax wa fil xayaati xisaasun li yaa ulil albaab. Waaw, jeex na.
Oustaz, lan ngay déglu ci li nga xam ne moo di campagne yi ak élection yi? Ndax nag souvent dafay am tension ba nga xam ne si nekk ay xeex, ay xuloo, wala sax nag am ay yenn mbir yu xaw a doy waar yu ciy am. Lan ngay digle ci?
Waaw, moom xam nga ja daf koo jarul ay xeex ak sànni xeer ak ay yuuxoo nit ak ay sëlëx suuf ak yooyu yëpp ñoo bokk réew mi. Te lii day jeex rek, léegi mu jeex. Su jeexee ñu nu neen ñu desaat fi, ñu nu neenee ànd wut, ñu nu neena fi desaat. Kon nañ ko rafetal rek, kenn ku ne na ko rafetal. Noo ko mën a rafetalee nga def ko ci wax, ci jëf. Campagne bu rafet baax na. Man de bu ma doon sànni carte, képp ku ma yëg ngay saaga wala ngay xaste, duma la fa, duma la woteel mukk. Képp ku ma yëg ngay saaga baa ngay xaste, duma la woteel mukk mukk mukk, parce que yow baaxoo. Ku baax du def loolu. Ku baax du xas nit, ku baax du saaga nit, ku baax du ŋàññi nit, ku baax du wax ci der nit dara. Ku baax daal day yem ci boppam. Waaw, da ngay maandu, yemal ci sa bopp, wax li nga war a wax mu jeex. Waaye defe ne boo saagawul kenn du la ko topp, boo saagawul kenn du la gëm, du tax kenn gëm la. Ñi bëgg lu baax duñ la topp, kenn du la topp. Man de képp ku ma gis nga saaga ci ma doon sànni sama kàddu, duma la sànni. Su ma la yaakaaroon banaa la. Waaw, saaga baaxul, loolu baaxul.
Oustaz, série yi ñuy gis ci koor gi souvent yu ci bëri du am souvent du am benn importance, du am yeete, du am jàngale.
Série lan?
Série yi, sketch yi ñuy gis souvent bu ñu ndogoo pare ñu koy teg, yu ci bëri du am benn sens, du am jàngale.
Waaw, léegi loo ci bëgg a wax?
Waaw, dañuy wax rek, dañu ciy wax sa gis-gis rek.
Yenn saa yi nga gis ñoo xam dañuy yàq, di yàq julli, wala ñuy def ay di bañ a guidé ci ni ñuy woor et cetera, mun a
ay wóoru gàlle yooyu nga ciy gis souvent.
Waaw, xam nga yàq julli la koy def, télé ba koy def yaa ko taal. Télé du indi boppam ci kër, télé du taal boppam, télé du jàpp benn chaîne ne la seetaan ma. Yow yaa indi télé bi, yaay seetaan sa télé bi. Kon ke yaa def lépp. Bu fekkoonte ne kenn ku ne boo ubbee yem ci lu dul noonu nga tëj, baax na, waaye doo ko def. Da ngay ubbi yem ci lu dul noonu nga topp ko. Waaw, ba pare nag billaay télé yii man daal lii ñuy teg xaw ma lan la, te yow yaa ngi ci seetaan. Ah, yow yaa ngi seetaan ba pare daan télé yi daal li ñuy teg kenn xamul lan la. Waaw, wa fil qisaas daal xayaatun yaa ulil albaab, wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ku def nañ ko def, bu ko defee ñëpp am jàmm. Waaw, ku def nañ ko def, bu ko defee ñëpp am jàmm. Ku def defuñu ko nag, ah, ñoo xam buñ bëggee jàmm daal, ko def nañ la def. Voilà.
Noo gisee élection yi di ñëw ci weeru koor?
Ah, bu ñëwee ci weeru koor kay ñu def li ñu waxoon sànq rek, ñu woor rek. Weeru koor Yàlla ko santaane di élection nit ko santaane, weeru koor Yàlla ko santaane. Nañ seet nag bu ñuy def bi Yàlla santaane la ñuy def wala bi nit santaane la ñuy def. Waaw, nañu topp li Yàlla bëgg woor, nañu topp li Yàlla bëgg mooy weeru koor yu ñu woor. Waaw, ñu weeru koor yu ñu woor la Yàlla bëgg, nañ leen woor ñun ñëpp mu jeex. Waaw.
Loo ci digal ñi nga xamante ne moom mooy candidat yi nga xamante ne dañuy fas yéene dem def ci dem commencé campagne tey sax, wax naa tey dina tàmbali campagne, donc fas yéene dem ci élection yi incha Allah, noo ci digal ci
Li ma wax sànq rek mooy ñu moytu saaga rek, moytu wax ju ñaaw rek. Waaw, nañu moytu wax ju ñaaw rek, nañu seet wax ju rafet di koy wax, baax na ci, ndax moytu wax ju ñaaw itam baax na. Ndax gis nga bëri na lu nit di kaas, fekk moom ma ko def moo def la waral kaas ba, kon warta kaas. Bëri na lu nit di kaas te moom moo def la waral muy kaas, kon warta kaas. Waaw, ah, kon dafa war a noppi rek, mu noppi, waaye warul kaas. Waaw, nit nag Bu fekkente ne da ngay campagne di kilifa, da ngay wax waxu kilifa. Waaw, waxal waxu kilifa. Waaw, mu jeex. Waaye bu fekkee ne da nga faa nekk di campagne di wax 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 yu kenn xamul, di saaga, di xaste, di nangam nangam, loolu baaxul. Da ngay wax wax ju waxu, waxal wax ju waxu, waxal wax ju waxu, wax ju rafet daal nga wax ko mu jeex. Waaye daal saaga wala xaste wala wax ju ñaaw, loolu baaxul. Waaw, nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax, incha Allahu taala.
Ay promesse yoo xam ne duñ ko mës a def. Wax ay promesse yoo xam ne duñ ko def.
Ah waaw, loolu fen la rek, fen la rek, fen rek la. Xam nga ne wóor dikk naan wuy bu ngeen ma watee lee danaa def nangam, danaa def nangam, te ñun ñu bëri jaar nañu fi ci ñun, jaar nañu fi wax ko te defuñu ko. Kon keneen ku fi jaar wax ko itam da ngay waaru. Waaw, wax loo dul def, fen rek la, fen. Te fen moom Yàlla ne na fa waylun lil mukazzibiina, ñiy fen ñëpp safar lañ jëm, Yàlla ko wax. Waaw, fa waylun lil mukazzibiina, ñiy fen safara la ñu jëm. Waaw, du sax safara bu tàng, waaye bu ko gën a tàng, ndax pantere safara xam nga ne tàng na, booboo gën a tàng, te foofu lañ jëm. Kon nag bul wax nit ñi loo dul def. Waay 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 waay, wateel leen ma, insha Allahu am naa yéene def nangam, su ma Yàlla jàppale, am naa yéene def nangam, insha Allah. Su la Yàlla jàppalee, boo ko deful ñu xam ne amoo yéene. Te réew Yàllaa koy doxal, nit du ko doxal. Yàlla mooy doxal réew, ndax mooy fal ki koy jiite. Yàllay fal koy jiite, te buur du dof. Buur bu dof kenn mësu koo gis. Buur du dof, buur day nite. Waaw, kon nag nañ xam ne ku Yàlla fa rek moo fi ne. Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha. Yàlla mooy fal ku ko neex, mooy folli ko neex. Kon nag nañ bàyyi Yàlla ak mbir mi rek. Yàlla moom lu ko neex loolu am, lu ko neexul du am.
Naam, campagne bi ñëwagul, mais dégguñu kenn ci candidat yi wax programme diine, maanaam su ma faloo kat diine ji wala que këru diine naa ci def léegi, dégguñu kenn.
Këru diine yan loolu da tax a falu. Réew mee leen tax a falu, réew mi ci boppam moo tax ñu leen di woteel. Ku gañe danaa def nangam ci réew mi. Këru diine yi ci réew mi lañ bokk. Waaw, ci réew mi lañ bokk. Waaye nag boo damay def nii ci këru diine, damay def nii ci këru diine, këru diine doo fa def dara. Waaw, nañu bàyyi loolu. Ku gañe daal këru diine yi ci réew mi lañ bokk, nga defal leen la nga leen war a defal. Waaye doo leen teqi fële nag naan danaa defal këru diine lii, naan pour ñu faral la wala pour ñu sànni la wala pour ñu ànd ak yow. Loolu rek lañ ci bëgg. Loolu du wax, loolu du wax. Nañu góor góorlu daal di wax lu nuy def te moytu lu dul def. Nañu góorgóorlu di wax lu nuy def te moytu lu dul def, ndax itam dara jaru ko fi. Ana Senghor, ndeysaan, dem na. Ana maam Ablaye Wade, ana Abdou Diouf, léegi ana Macky, léegi ñu ne ana Macky, Macky léegi mu dem. Waaw, ki fii toog sax léegi ñu ne anamu, léegi keneen ka fay toog ñu ne anamu. Donc gannaaw anamu anamu te ñëpp ci loolu la ñuy mujj, nañ ko rafetal. Waaw, ku fi wax loo dul def, Yàlla dina fudd sa ndigg, sa ndigg. Ku wax loolu def dana fudd sa ndigg, parce que Yàlla kenn du woo ay jaamam ci ay caaxaan, da nga leen di woo ci dëgg. Waaw kay.
Benn question am, dafa am soxna soo xam dafa am ñaari doom, mais ñaari doom yi bokkuñu bàyyi. Kenn ku ñoom ñëpp dañ ñoom ñaar ñëpp dañ ko ëmbal. Léegi nag mu faatu, léegi mu bàyyi fi alal ju bari. Léegi imaam yi ni ko yow doomi rak, doom yi duñu doon seen yaay parce que doomu njaaloo la.
Doom dana donn ndeyam, baayam la dul donnu. Elimaan ji xamul dara, dara la xamul. Doom dana donn ndeyam, baayam du ko donn. Su doon baayam a dee, ñu donn, ñu tere leen. Waaw kay, waaye seen yaay dee bañ a donn. Sa ndey bu dee da nga koy donn. Doomu njaal dana donn ndeyam, du donn baayam nag. Waaw kay.
Waaw oustaz, ba léegi balaa ñuy jeexal rek, ñu dugg ci politique bi tuuti. Dañoo seetlu ni njiitu réew mi, président Macky Sall, si wax mi mujj des fois naan damay dem bàyyi leen ak si réew, maanaam mel ni ku xaw a sonn ci réew mi daal, parce que ni muy waxee daal dafa mel ni dafa bëgg daal dem rek bàyyi ñu réew mi dem, te ñu nañ ko joxoon réew mi, joxoon ko ci ay loxo yu sell. Est-ce que tamit Macky li muy wax nii nekkul ni yenn ci opposition bi ñu koy wax moo tax mu xam mel ni ku ko lu ko metti moo tax muy waxee noonu?
Waaw, loolu xam nga Sénégal dafa naqaree jiite da Sénégal dafa diis. Man de billaahi wallaahi tallaahi, jox ma ma nekk président de la République, Billaahi, jox ma golo ma ko gënal.
Golo.
Def ma golo laa ko moom ma ko gënal. Waaw. Parce que li ci xew yëpp dafa métti. Saaga ndey, surtout ndey, ndey ni mu fooree, ñu saaga sa ndey te doo gis ki ko saaga, di la wax lu ñaaw, loolu dara jaru ko. Ak ndey ni mu fooree, ñu tibb tibb sa ndey, di wax lu bon, di wax lu bon ci sa yaay, loolu nga nekk golo sax a ko gën. Nga xam ne doo doon nit, ñu xam ne yow bokkoo. Waaye nekk fi di wut président, jaralu ma ko, billaahi jaralu ma ko mukk ci àdduna. Waaw, sama ndey nag am na lu ma, sama ndey ma gënal 10,000 Sénégal. Waaw, 10,000 Sénégal sama ndey ma gënal, parce que moo ma jur, moo ma ëmb, moo ma imbi. Kooku duma ko yemaleeg dara. Moo tax Sénégal mu ngi noonu. Sénégal day réew mu métti. Macky Sall def na li mu def, waaye tey jii bu ne maa ngi dem balee nag seen Sénégal baax na. Dañ ko joxoon, moom itam jox nañu ko. Moom kay buñ ko joxee ci loxo yu sell ba muy demi, teg na ko ci loxo yu sell. Ah, yéen a seet nag lu leen neex, yéen seet da ngeen ànd wala du ngeen ci ànd, waaye moom teg na ko ci loxo yu sell rek. Loxo yi mu ko teg nag, bu leen neexee ngeen ànd ak moom, bu leen neexul yéen a xam, waaye moom teg na ko ci loxo yu sell. Li nga naan mu ñu teg ko ci loxo yu sell, war nañu mu te balaa dem mu tegal ñu ko ci loxo yu sell. Teg na ko ci loxo yu sell yam jàpp ne moo sell. Kon nag bu ngeen ko àndeek moom ngeen def ko, bu ngeen ànd ak moom ngeen bàyyi ko.
Ki fi ñëw na mi ñëw, ndax responsabilité bi maanaam dina xam li responsabilité yor réew nag, parce que Sénégal wax nga ko léegi, yor ko yombul. Et puis maanaam nekk président Sénégal nekk loo xamante lu jafe la. Est-ce que kii ñëw incha Allah fii ak fan nan naa xam li nga xam ne mooy responsabilité yor réewu Sénégal?
Ko ndax man na koo xam.
Maanaam ndax naa xam ne responsabilité yor réew rawatina jiite Sénégal.
Ah, itam Itam xanaa kuy xëccum réew kay war nga xam loo ko yore. Kuy xëccum réew ne man dama bëgg a jiite réew mi, war ngaa xam yen bi ngay yenu, ndax ku ñuy yen war ngaa xam àtt nga ko wala àttanoo ko, ak yen bi foo ko jëmee, bu fa yeggee nu ku lay yenni, loolu war nga koo xam. Waaw, bu ko defee nag ki Yàlla jiite, gis nga Yàlla bu la tànnee da lay jiital, bu la jiitalee xamal la ngay dem. Li bon nag mooy nga defe ne yow yaay defee réew mi, fekk deferoo ko. Li gën mooy ku jiite daal joxal ko Yàlla, delloo ko Yàlla. Soo ko delloo Yàlla moom mu téyel la ko, soo ko téyel sa bopp nag mu seetaan la. Te Yàlla ku mu seetaan nga gaañu, ku mu seetaan rek nga daanu, ñëpp ci yem na.
Oustaz, ci candidat yi nga xamante ne dañoo dem ci élection présidentielle 2024, am na kenn ci li ñu ruumalaat ci suuf ne day wuyoo borom ñaari tur, te mu samp na ne dafa la jiite réew. Lan moo ci sax?
Kan?
Lu ci sax xalaat ci loolu?
Déet, moom koy jàng maa diw la.
Loolu dañ koy ruumalaat ci suuf.
Ah déet, lu ñuy ruumandaat nag wérul.
Maanaam lu ñuy wax ci suuf, maanaam wérul.
Ma ne lu ñuy wax ci suuf wérul, lu ñuy wax ca kaw moo wér, te la ci ëpp sax wérul. Waaw, nit ñi mel nañu noonu rek. Ma góor jigéen, góor jigéen daal mooy koo xam ne dañ koy séye ak ka koy séye, ñoom ñaar ñoo yem. Kay séye ak ka muy séye dañ leen di boole rey. Waaw, buñ leen reyee ba pare, sang leen, sang leen, jullee leen, jébbal leen seen borom. Yàlla xam lu muy def ak ñoom. Waaw, waaye nag waaye diw nii lay mel wala nii lay waxe wala diw nangam, góor jigéen la, loolu xas nit la. Boo ko defee yow dañ lay duma, parce que amoo seede yu mat. Yow dañ lay duma, yow mi koy wax. Waaw, yow mi koy wax nit ki te amoo ci lu wóor, dañ laa duma yow. Yow mi nga xam ne yaa koy wax, da ngay am lu la wóor kay ne lii kii góor jigéen la, dañ koy séyee. Waaw kay, waaw kay, mooy ab baat bi ngeen waxoon rek moom la ñuy juutal. Waaw, nga xam ne dañ koy juutal di ko sëyee fa cabinet yi génne, loolu mooy góor jigéen. Waaye waxuñu ay nii naa naa yooyu, loolu góor jigéen. Ka koy sëyee foofa nag, kooka la ñuy jàpp rendi ko, rey ko. Dañ koy jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu dee. Ka ñuy sëyee ñu jàpp ko di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu dee. Ñu boole leen sang, sang, jullee, yóbbu ci armée li julli di bàyyi ko fa, seen yoon nekkatu ci nag. Waaw.
Góor jigéen dina jiite réew wala? Góor jigéen dina jiite réew?
Ah déedéet, ku ñuy rey nuy jiitee réew? Ku ñuy rey du jiite réew di. Ku ñuy jàpp di la rey doo jiite réew. Buñ ko reyee kay du jiite réew. Waaw.
Comme ni nga ko expliqué noonu, comme góor jigéen bu ñu ko jàppee dañ ko war a jàpp te àtte boobu nga xam ne islam joxe na ko, mu àtte ko fii nii, est-ce que boo leen demaatee ba nga xam ne ay àtte
Deet, buñ la ko àtte fii jeex na. Moom kay àtte bi Yàlla wax, buñ la ko xasee àtte fii ci àdduna jeexal nga. Buñ la ko àttewul nag, buñ demee ba yowmal xiyaam, dañ la tegaat loo xam ne dana méttee ni jamat dee. Dee du fa am nag, waaye dana méttee noonu. Xam nga ne jam boo dul dee moom métti na. Waaw, boo dul dee métti na. Ñu jam la ko fii daal moo gën. Voilà. Waaye li nga wax, buñ la àttee fii dootuñ la àttewaat.
Ci quelques benn rek, ci quelques mois, ñu ci quelques weer ñu dem ci élection yi, est-ce que jaroon na ñuy changer ay gouvernement bay changer ay kii, ay ministre?
Changer?
Parce que barki démb dañoo changer gouvernement bi, maanaam wàccee Amadou Ba teg fii Sidiki Kaba. Est-ce que jaroon na ko à quelques semaines ci élection yi?
Ah, du moom mooy président ba tey. Moom mooy président. Mooy seet lu ko neex rek mu def. Feeg mu ngi fi daal, lu mu def rek noonu la. Waaw, bu dee lu jaar yoon, bu dee lu jaadu, lu mu ci def noonu la. Moo fi nekk ni di président. Su ko neexee sax folli tey Sidiki Kaba, fal keneen. Bu subaa mu folli ko, fal keneen, ba mu fiy jóge. Bu fi jógee nag dootul fal ganaar sax, waxuma la ak nit. Waaw.
Sidiki Kaba moom gis na mu dem ci Jérusalem, ci miir boobu muy foon xaw ma. Ñu bëri naan, ñu bëri xaw a ñaata naan Sidiki Kaba mi, est-ce que sax njuliteem l'islam wóor ko tey jii moo nekk suñu premier ministre.
Koko?
Maanaam Sidiki Kaba dama ko gis mu demoon ci Jérusalem, maanaam mur de lamentation. Di fóon miir ba noonu. Ñu bëri naan est-ce que kii naan, est-ce que l'islam, est-ce que wóor na wala wóorul?
Ah, islam gis nañ ko fii Sénégal, mu ngi julli, di woor, di def li nit ñi def kay, wér na. Waaw, foon miir du dara. Foon miir dafa am loo xam ne ñun dañ koy garaawul, fekk garaawul. Waaw, fekk garaawul, fekk du dara. Loolu du dara, parce que politique moo mel noonu. Politique bi moo mel noonu. Buñ la yebalee fenn, il faut nga def la ñooñay def. Waaw, il faut nga def la ñooñay def doog a mën a normal. Waaye boo ko deful, duñ la wóolu, duñ la wóolu, duñ wóolu ko la yebal. Looloo tax.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi ñu may tey ñu waxtaan ak yow ci lu yaatu yi nga xam moo di actualité. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Xam naa li ñuy tàggoo rek mooy ñu dal rek, ànd ak xel, ànd ak sago, ànd ak teey, ba def suñu élection yi mu jeex ak jàmm. Yàlla tànn ka muy tànn mu jiitu, dem ba jeexal ak jàmm. Yàlla tànnat ka muy tànn mu jiitu, dem ba jeexal ak jàmm. Yàlla tànnat ka muy tànn mu jiitu, Yàlla ba ila abadal abidina. Moom daal ba fu mu yem baax na. Waaye daal yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla may sutura ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.